Histoire bii may nettali nag, mu nekk histoire bu doy waar lool. Mu nekk nag benn jigéen boo xamante ni nitu guddi la, maanaam de moom nag dafa nekk ci dëkk bi, waaye day daal di dem ci hôpital yi di lekk ñi nga xamante ni mooy bébé ya fa nekk, ak di jëfandikoo ñi nga xamante ni si rek mooy yenn nit yi nga xam ni dañoo xaw a malaat. Ñooñu rek lay daal di jekki saay di leen fàtt, di leen lekk ak di leen def naka sudul noonu. Ñu dem nag ba waa dëkk bi daal di découvrir, xam ni kii nga xamante ni si moom mooy femme bi, moom mooy def lu ni mel. Ca lañ ko xamalee buuru dëkk bi, mu daal koy génne li nga xamante ni moom mooy dëkk bi. Moom nag mu daal di dem ba sa dikk àll ba, daal fay dëkk. Ci ginnaaw dëkkin kam fa dëkk nag, mu daal koy metti lool. Moom nag ay nonus la fa nekkal ak li nga xamante ni si rek moom mooy ay création yi boppam. Mu dem nag ba jëmmi jamono muy inquiété wu, mu yàgg lool, mu xam ni moom musul am doom. Mu xalaat ko metti, mu metti ko lool, muy xam ne ni man de maa ngi nii, man de musuma am doom, te dafa jot nag mu am doom. Si la commencé def ay sacrifice. Ñu dem ba lu tollook at, ca dëkk boobu am na couple bu fa nekk, waaye ñoom nag dañoo xaw a pauvre, muy Fatima ak Bada. Couple boobu nag def nañ ci li nga xamante ni si moom mooy, mën nañu wax ni def nañu 9 ans de mariage, waaye mosuñoo am doom. Ci biir 9 ans de mariage yooyu, si la Fatima daa di annoncé ki nga xam ne moom moo di Bada, di borom këram bi, xamal ko ni ko moom de dafa daal di tollu diggante. Si la Bada kontaanee trop, di xam leen nag moom bànneexu am doom gi nga xamante ni si Yàlla def na ko ni moom dina ko am. Mu nekk nag loo xamante ni si daf ko neex lool. Ñu doxal couple Fatima ak Maria ak ki nga xam ne moom moo di Bada, ñu doxal li nga xamante ni moom mooy ci lu toll ci 3 mois ci grossesse bi nga xamante ni si mooy Fatima def na ko. Moom Fatima nag commencé yaram wi di sooxe lool. Ginnaaw bi yaram wi commencé sooxe, mu daal di tëdd, feebar bu metti lool daat koy dab. Si la nag Bada daal di commencé jaaxle, daat koy dikkal lool. Moom Bada nag deful lu dul commencé di def ay faj-faji boppam. Garab gu ne jox na ko Fatima, waaye Fatima taxul mu daal di tane. Ci biir loolu noonu nag, ci la Bada daal di demee ci benn maire boo médecin boo xam ni mu ngi ci biir dëkk ba. Ca la ko daal di xamale ni ko man de sama soxna si, depuis bu mu amee ëmbee ba léegi, ci 3 mois yi dafa daal di tëdd feebar, te jamono ji cas bi dafa gën a critique trop, te boo ma dimbalee rek dina baax. Sa la ko maire bi xamalee ni ko man de xëy na dëgg la, yàgg naa ak Yàlla, may de mag laa, waaye nag ci jamono jii ñu toll nii dama bëgg rek nga daal di xam leen ni man moom mënuma faj sa soxna si, waaye nag dinaa la wutal solution. Am na benn jigéen boo xamante ni si ci ay jëmmi jamono dañ ko fee génne woon. Moom nag nitu guddi la, waaye nag boo fa demee mën na laa fajal sa jabar ji. Si la nag Bada daal di xamee ni moom ginnaaw moom dem na ci sëriñ bu ne, dem fu ne, te soxnaam si nii fajuwul benn yoon. Ci la daal di mujj daal di décider daal di dem ca nitu guddi boobee. Moom fa yegg nag ci yenn heure yi ay guddi. Moom Bada nag, ci ginnaaw bu mu agsee, ca la daal di fëgg porte bi ci fitam wu rëy. Nitu guddi bi daal di ubbi bunt bi. Ci ginnaaw bi mu ko ubbee nag, daal na ko yow, daal koy xamal ni ko yow looy def fii heure bii nii, ak lan mooy sa problème, lan mooy say tànk? Sa la ko Bada daal koy xamalee ni ko man de sama soxna daa toll ab diggante, te yow rek yaa ma si mën a dimbali, ndax dañ ma fee yabal. Ca la ki nga xamante ni mooy nitu guddi bi daal di duggee si biir kër gi, daal di génnaat, daal koy jox ay xob yoo xamante ni si maanaam daal di koy xamal ni ko boo demee sa soxna soosu na nga yëkkati xob yi nga xamante ni si jox naa la ko, nga daal koy jox benn par jour, dans 30 jours dina daal di tane, di nga gis si moom tan lool, ma dimbalee la ko. Sala Bada daal di dawee, gëmewu ko. Ba mu demee jox soxna si, mu ngi fekk Fatima tëdd, feebar bi sonal ko lool. Mu daal di jël benn xob jox ko ko. Ginnaaw bu mu ko joxee nag, si la Fatima daal di commencé di ximili ko, yaram bi di renforcer force, si la daal di commencé am ak tan. Ñu dem ba ay 30 jours yi mat, ci la Bada gis ni affaire yi léegi mu jeex, te benn rek a si des. Benn ba sa des nag, mu gis ni Fatima mi yaram mi mu ngi gën a maanaam commencé di tawat, Ca la ko joxee benn ba sa des, daal di dawaat ca kër nitu guddi ga nga xamante ni si moo ko joxoon lool loolu. Ginnaaw ba fa Bada demee yeggaat fa yenn heure yi, daal di fëggaat porte bi, femme bi moom itam daal di génn, daat koy laaj ni ko: "Ana lan moo nekk say tànk? Ndax Fatima mu ngi si jàmm?" Sa la ko Bada waxee ni ko: "Xob yi ma joxoon kat daa jeex, te jamono jii ñu toll nii cas bi dafa gën a critique ndax Fatima dafa gën a feebar." Waaw, mu ne ko: "Dimbali ma rek," daal koy tegal li nga xamante ni moom mooy maanaam situation mi muy dund ak mariage bi ñu def te amul doom. Si la nag nitu guddi bi daal di duggee si biir, génne ay grain, daal ko koy jox, ni ko: "Lii boo demee danga koy ji ci ab jardin. Soo demee boo ko fa jiyee dina sax, da ngay jël par benn benn di ko ko jox ba lii nga xamante ni si moom mooy maanaam di nga ci gis ci moom tane te di nga ci gis ni dina am doom. Waaye nag bala ma la koy jox, à une condition." Sa la ko Bada waxee ni ko: "Ci yan condition nga may joxe yi garab?" Mu ni ko: "Sa doom ji, bis boo xamante ni si ni juddu na mu nekk góor, yow yaa koy moom, waaye bu nekkee jigéen, man mi maa koy moom." Sa la ko Bada xamalee daal ni ko: "Loolu mënuma ko," daat fay sànni grain, daal di daw dem sa kër ga këram. Ba mu demee mu ngi jaaxle lool, daal di xamatul nu lan lay def, mu ngi nekk ci ay problème yu daal di difficile lool moom Bada. Sala Bada jeeg saay xalaat ni gis ni ki nga xamante ni moom moo di Fatima, feebar bi mu ngi koy commencé gagné. Sala dem sa nit guddi ba, mu daal koy jox li nga xamante ni si moom mooy grain yooyee. Ba mu ko daal di joxee, si la Bada daal di egsee, daal koy ji, daal koy ji. Ba mu ko jiyee, ca la li nga xamante ni garab yi daal di gaaw sax, sax bu gaaw, mu ko di commencé di ko jox Fatima. Fatima prendre waat force, di génn di waxtaan ak Bada, ñuy dem si yenn place yi ci yu bari. Ca la nag Bada nag commencé daal di xaw a triste ak moom, fu mu munti toog rek mu ngi xalaat li nga xamante ni si nitu guddi ba wax na ko ko. Moom nag Bada moo ngi wax ni daal di commencé wax ni daal Yàlla suñ Boroom mën naa def ni xëy na sama doom ji nekk li nga xamante ni moo di góor. Ñu doxal ca couple booba nag ba 9 mois jeexee seen, ca la kii nga xamante ne si mooy soxnas Bada si daal di am doom. Ginnaaw bi nga xamante ne soxnas Bada si am na doom nag, mu nekk nag loo xamante ni si kaa bi daal di xaw a yéeme lool, muy doom ji jigéen. Bi mu nekkee doom ji jigéen nag, après nag si la nag Bada nag commencé tiit mook soxnaam si nga xamante ni si moom fi la ne. Si anam boobu nag am na benn do maanaam buur bi am na benn sëtam bu nekk si dëkk bi, waaye moom itam soxnaam dafa am doom. Moom itam bi mu amee doom, doom ju góor la. Doom ju góor jooju nag, buñ ko méngolee ak ki nga xam ne moom mooy doomi Bada ji, dañoo nuroo lool, ba nit ñi di ci commencé di ñaaw njort ndaay xool ba xam ndax kii ñaar ñi bokkuñu bàyyi, est-ce que ñaar ñi bokkuñu bàyyi? Kenn ku ne waa dëkk bi di ko wax. Ci la nag ki nga xamante ni si moom moo di Bada maanaam commencé di waajal ngénteem. Ki nga xam ne nag moom mooy maanaam sëtu borom dëkk bi, moom itam di waajal ngénteem. Après nag ci jamono boobu noonu, ginnaaw bi ngénte ñëwee, ñu gis ni Bada moom amul lum ngénte, waaye ki nga xamante ni si mooy sëtu buur bi moom ngénte na ki nga xam ne mooy doomam, ngénte lu rëy loo xamante ni si ba nit yi waa dëkk bi yëpp di ko wax. Ci même ci jouru ngénteel Bada nag, ci la nag ki nga xam ne moom mooy nitu guddi bi, ci guddi gi mu daal di ñëw ci kër ñoom Bada. Ba mu ñëwee, ca la daal di ñëw fëgg nag. Bi mu fëggee rek, ci la ñoom Bada daal di tiite. Bi mu daal di ñoom nag bi ñu daal di tiitee, mu daal ni leen: "Doom ji laay jël si, ndax dégg naa ni yéen ñii doom ju jigéen ngeen am." Ca la ko Bada daal di joxe doom ja. Kii nga xamante ne nag moom moo di Fatima di continuer di jooy. Mbokk yi, fii laa yemale vidéo bi tey, wax di ngeen continuer di abonné, ndax yéen ñii seetaan samay vidéo, bëgg naa ngeen abonné ngir ngeen mën a seetaan suite bi ci des. Histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar lool. Man mi koy rencontré sax daf ma xaw a touché trop.